Di dem
Man benn bunt laay borom, buntu Sëñ Touba, amu beneen bunt.
Pourtant ànd ak Pastef nag, ku ko def da ngay mën a sa yoon dina mën a leer, n'est-ce pas, non?
Waaw, léegi lan la ma Ousmane Sonko mën a yokk Pastef? Lan la mën a yokk? Nekk naa député ñaari mandat, xaw ma leen.
Élection législative yi, ñoom ñoo tax nga dem assemblée. Wala Ñoom bokk nañ ci ko li tax ñu
Non, loolu amul. Yow nag yaa ngi saaga population bu Touba. Yow nag vraiment respecté woo ma, respecté woo Touba, parce que kilifa gu toll ni man, magum jëm mu toll ni man, nga naan Ousmane Sonko moo tax nga dellu assemblée, kooku respecté wu.
Mais gis nañ ni projet Yewwi Askan Wi ak Takku Wàllu, moom moo porté woon, moo nekkoon tête de liste bi. Moo ñëw fi battre campagne ànd ak yow.
Parce que ñàkk xam-xam moo lay war Takk wala amutoon sax instant boobu noonu.
Wàllu Sénégal la.
Wàllu Sénégal, man mi maa joxe turu Wàllu Sénégal.
Wàllu Sénégal laa bëgg a wax.
Man Wàllu Sénégal, man mi maa joxe tur bi. Te bi may créé Wàllu Sénégal boobu, Yewwi Askan Wi am na, ànd ak Ablaye Wade si Wàllu Sénégal googu noonu. Wàllu googu noonu ci laa demee woon élection, parce que bi may dem ci liste boobu noonu, xamul woon dañuy ànd ak waa Pastef, waa coalition maanaam.
Intercoalition.
Intercoalition bi. Dem nañ ba maanaam à la dernière minute bi intercoalition doo ko am. Kon man ba may dem, yaakaaruma woon ni sax coalition dana am.
Bi nga ko xamee, Lu tax génnoo si?
Intercoalition. Intercoalition lan moo tax ma siy génn? Ah, Ablaye Wade moo ma tànn, ndax bu doon maanaam pexe Pastef muy waa Yewwi Askan Wi te waa PUR bokkoon si, bu doon seen i pexe kese joy na, kon du ma nekk, kon du ma dugg foofu, parce que ñoom baare woon. Ousmane Sonko jamono yooyu def na si def ji rafet, parce que nee na woon lii ñu ko waa PUR baare, amul sañ-sañu baare ko si loolu, parce que ñun soxla wuñu koo xam ni da nga naan am naa ak man démb problème, tey mu ñëw nga koy baare si ay liste.
Mu défendre la daal.
Loolu Ousmane Sonko defoon na ko, loolu ñu ngi ko si sant. Mais nag taxutoon ma ànd ak ñoom, parce que nee naa leen woon comme deme na nit bu la bañee da nga koy wan ni ko maa la gën a bañ, parce que man Sëñ Tuubaa taxaw ñu bañ ma ak li may wax dëgg. Dem ànd ak Ablaye Wade mi sama waajur, nit ku baax la, ñu ànd xeex bi ne ba nga xam ne ñoom buñ xajaloo duñ mën a gañe, mais intercoalition am. Mais teewul si bañoor Ablaye Wade laa demee. Ba ma demee tamit, toogalu ma Pastef, toogalu ma Yewwi, toogalu ma wala dama toogal Touba. Tey liñ ma meree ñoom muy ñetti coalition yi ban fa nekkee, waa Pastef wote gi may wote biir Sénégal moo tax ñu mere ma si ba jëbuli si ma. Député bi nekkoon fi wane ni damaa dem Qatar mission, joxe sama précaution Omar Youm, te loolu du dëgg. Wote naa fi budget Sénégal pour 54 millions jëm si Touba ngir ñu wote def université bi, te li fay def ci budget bi la bokk. Courant ba fa nekk si budget bi la bokk. Li nga xam moo jëm ci assainissement bi ak moto pompe yu bees yi ñu jëndoon ci jamonoy màggal gi ngir def ko si forage yi, ci budget bi la bokk. Moo tax budget boobu bi ma koy wote, député Pastef wote wu ko, dafa contre budget bi ngir intérêt Touba moo tax ma def ko, mais def ko contre moom pour intérêt Sonko. Lan moo tax waxuñu woon loolu? Ñoom ñu mere ma si loolu. Waa ñi nga xam benn bokk mere ma parce que wax ji may wax Ousmane Macky Sall neexu leen, ñu mere ma. PDS mi ma àndoon ak ñoom ci coalition, ñu mere ma, nekk seen vice président groupe parlementaire. Lu tax moo tax ñu mere ma mooy parce que ñoom dañoo bëggoon yokkal Macky Sall mandat, d'accord ma si, ñu mere ma ci loolu.
Waa Pastef ñoo bëggoon a def.
Non, waa kii, waa PDS.
Ah ok, PDS, d'accord.
Muy coalition bi ma bokk. Bi ñu bëggee yokkal Macky Sall mandat, ànd seeg Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle bi nii, dama lànk bonte loolu. Dem ànd ak Yewwi Askan Wi, dugal recours, ñoom tam ñu mere ma ci loolu. Nga xam à tout moment bu soxla askan wi taxawee, mais ma taxaw. Te Abdoulaye Wade moom waxoon 2017 bu ngeen demee assemblée, da ngeen nekk député de peuple, bañ a nekk député de parti. Gis nga département Mbacké mi amul lu ma nit mën a tuumaal wala nga mën ma koo jëbale si loolu. Cheikh Abdou Bara Dolly défendre ko yoonu Sëñ Tuubaa, mi ngi dimbale askan wi. Man naa bokk bañ a bokk yow position, nga demee xas di ma jëbale si, waaye heure bu ma bokk yow position da nga naan jàmbaar laa te góor la. Te ñoom xam na ne élection 2022 yi, xam na ni jàpp naa si, parce que financement campagne bi génn naa si, génn 10 oto dugal fi.
Dugal si Amadou Ba.
Ba pare jamono financement campagne 2022 bi laa wax.
Ok, élection yi.
Élection yi passé, Amadou Ba li ñu boolee ci coalition la, jiite parti la, yor sama coalition, nekkal fi askan wi, moom mu tëgg coalition, ñu dem waxtaan pour juboo ci intérêt Sénégal, ñu ànd coalition.
Ñu ànd ko. Nan nga gisee kàddu yi sëñ Cheikh Thioro yi barki dem bi fii Ousmane Sonko ñëwee, mu taxaw wax ni magi politiciens yi nekk fii ñoom ñëpp daañu dem retraite? Bi ñu koy wax, xel yëpp dina dem si yow. Mu bari wax ka ni ñu si bari dañoo taxawoon fii di mbubboo Touba te mosuñoo def dara si diwaanu Touba. Nan nga gisee kàddu yooyu moo xam?
Waaw, xam nga kàddu yoo xam ni bon, kàddu xale la rek, xale bu amul xam-xam, yaruwul. Loolu moo tax ma wax loolu. Xam nga nit koo xamante ne da ngaa yëkkati kàddu nga ne yow ab jeeg nga nekk sëtu Sëñ Tuubaa, ni Ousmane Sonko mooy sa jëkkër, moom ngay sëyal.
Waxee ko noonu, n'est-ce pas? Non, bi mu koy wax si wàllum politique la waxee.
Da ngaa bokk Pastef?
Non, bokkuma Pastef, mais parce que kàddu bi mu wax leer na ñëpp, parce que li mu yëg.
Ah, lan moo tax ma da ngaa bokk nga ree?
Non, ree gi may ree mooy lu tax nga bëgg maa boole Pastef te bokkuma Pastef.
Man bu ma santee Mbàkke, am na kàddu yoo xam ne jóge sama gémmiñ. Ousmane Sonko ñoo doon défendre loolu loi ngóor jigéen bi, te boobu mi ngi si oto bi, moom ngay wax sama oto na nga génn waat image bi. Naa la ko yónnee, boo koy tagg nga teg image bi. Kàddu yi Ousmane Sonko waxoon ni moom ñun bu ñu amee majorité daañu criminaliser loi ngóor jigéen bi. Boobu moom mu ngi sama oto, maa ngi si oto bi, si Ousmane Sonko ngi si oto bi, ñu ñett ñoo noonu sama oto. Loolu boo ko tegee dana fàttali Sénégal yi xam ne man li may wax dëgg laa. Léegi kooku nga xam ne défendre 2022, 2 at am ñu jël réew mi ñoom. Tey nit wax ni moom ab jeeg la boo xam ne Ousmane Sonko lay sëyal te deetu tas.
Ci politique.
Baat boobu noonu même foo ko mën di jëlee dafa ñaaw ci koo xamante ni tey dafay tolooru ngóor jigéen. Ku tolooru ngóor jigéen, góor ñëw ni dafa bëgg day sëy ak yow, bu sëy ak yow sëy boo xam du tas, bu demee Assemblée nationale sa jabar lay doon. Am na kàddu yoo xamante nit politique waru ko def, parce que li na moo ëpp mooy Sëñ Tuubaa te moo ëpp politique. Ousmane Sonko day jàll, Abdoulaye Wade jàll na, Macky jàll na. Tey ana ñi fi nekkoon ànd ak Macky Sall, lu nekk ñu yàq ko, ñu yàq ko ngir pouvoir bi ñu amoon. Macky jeex na te des na fi askan wi. Ana man mi àndoon ak askan, maa ngi toog konte ànd ak askan wi, ah musuma ànd ak pouvoir, nii Ablaye Wade, nii Macky Sall, nii Sonko, nii pour le moment. Kon jàpp naa ni kooku bu fekkee ay wax lay wax, waxam amul solo. Tey fii nga jaar muy tëli bii nga jaar bi nga dugg sama kër, tëli bi maa ko fi def, askan wi tax ma def ko fi. Courant bii nga gis muy tàkk fii yëpp ci koñ bi maa ko fi indi. Ndox mi ñuy naan maa ko fi def. May laa ne machine wal, may laa ne machine soq, jàppal naa ne ci financement. Boo demee Ndindi fa ñuy wax sancaan yi, yóbbu naa fa ay ndox. Tey boo demee fii nga xamante ni mooy alam gi, lampe fa tàkk maa ko fa def. Boo demee Bakura, mayoo naa la machine wala machine sox ba pare di kaasal askan wi. Léegi lan la mën a jàpp ni man damay wax rek defuma dara? Man lu ma ñàkk si politique ak sama alal fii moo tax ma ñàkk ko. Moo tax pourtant ñi mu ëpp alal junni yoon ñu ngi si dëkk bi te kenn def fi dara lu mu fi def. Dañ ma war a encourager ci loolu, mais comme Sëñ Tuubaa laay defal, bu ma si am fayu nit ñi am fay Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Muntaxaa mi nga xamante ni maanaam mooy sama sëriñ, nekk sama yaakaar, làq naa ngërëm si taxawaay bi may taxawal dëkk bi. Ba raay bi ma joxoon nga xamante ni man lan tànn meilleur député bi ma ko joxee mooy Sëñ Tuubaa gërëm na la, wax na ma ko bisu àjjuma. Jël raay bi yóbbu ko si néegam.
Macha Allah, moom sëriñ bi.
Moom Sëñ Muntaxaa. Kon jàpp naa ni man bu fi yemoon tey jii sax mu neex. Man gis nga bu ma Bu ma nekkul député bii ñii, du teeka ma dëkk fi, du teeka may dimbale dëkk bi, du tee may taxaw di taxawal Sëñ Tuubaa.
leen ko yóbbu. Macha Allah.
Biirtum am nag pas-pas, maanaam say maanaam loo xam ni da nga mën a am légitimité taxaw assemblée fa ñuy nosee ko ñot ci ñu war faa def ay procès yoo xamante arrangé wul Touba. Su boobaa peut-être da nga am maanaam xolu bu metti parce que mënoo dem pour défendre Touba. Waaye du ma am xol bu metti parce que subaa dinaa xam ne li ma Sëñ Touba defal moo ëpp loolu. Sama ambition lii rek la: dellu ensemble ngir loi ngóor jigéen bii ñu criminaliser ko, peine de mort bii ñu indiwaat ko ensemble, ñu indiwaat ko, li nga xamante ni mooy loi amnistie bi ñu indiwaat ko, ñu dindi ko parce que dafa war a jaar ndax 86 personnes yi faatu war nañ ko leeral. Offense au chef religieux, mbirum Cheikh Omar Diagne bi ñu def ko loo xamante ni képp koo xamante ni def nga ko ñu modifié article 80 ba kilifa diine bu saagaati, maanaam kilifa diine buñ saagaati yoon dal sa kaw. Li jëm si retraite bi ngay wax nag, xëy na ba mu koy wax dafa juum, xam naa ñeneen tax muy wax, mais man taxu may wax parce que descend man sama retraite politique du am, xamul tax, ndax tant que maa ngi fiy nooyee dem ak a ñëw dinaa liggéey Sëñ Tuubaa ci politique ak ci lu dul politique.